Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Lu leen ñoom Père Bécaye joxul rek, mën naa leen ko jox, incha Waaw, làmb xale moo koy def.
Xale koy def.
Te léegi boo seetloo ci côté yëpp xale yi la. Benn côté rek moo des te dinañ ci dugg, muy CNG.
Mais fan yi def nañ benn champion d'Afrique.
CNG defuñu fi dara. Championnat d'Afrique boobu kenn yëgu ko.
Waa, dégg naa Père Bécaye di sant wax loolu.
Non, CNG liggéeyuñu, dañuy caaxaan. Mënoo nekk def créer leen, mënoo leen ñoo ne Sénégal dëkku làmb la, Afrique yëpp xam Sénégal dëkku làmb la, ngay def championnat d'Afrique, ñun ñi nekk ci làmb yëguñu ko, yëguñu ko. Man ci jour bi laay soog a yëg ñu ne mais le président Bira Sène du ñu def ay communiqué, ñu liggéey ci woo presse bi, ñu liggéey si fexe sénégalais yi ñëw, invité yi ñëw, ñu xam ne Sénégal fii dëkku làmb la. Boo demee Niger, li lay wuy si ci làmb keroog bi ñu ñëwee fii wuy si wuñ leen. CNG liggéeyuñu fi dara, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp groupe boobu yëpp la.
Mais Babacar keroog mer na.
Kuy Babacar?
Babacar men arbitre.
Lu mu mer?
Non, affaire bi kenn yëgu ko.
Parce que ñoom liggéey, parce que communiqué wuñ si, jàppale wuñ ñu ñoom. Lu ñu foog pour ñoom ANPS la ñuy dem. ANPS ay journaliste lañ, ay ndaanaan lañu, mais du ñoom ñooy ñëw làmb, doo ANPS ñooy ñëw làmb. Nañ waxante dëgg, làmb dafa am ñu fi ne ñoo xamante ni nii chaque combat da nga leen di gis ñu ciy rey seen bopp, nekk ci promotion bi, nekk ci lu ne. CNG nañu ñëw liggéey ak ñooñu. CNG bu ñu bëggee def tëgg mbapat, ñëw ci ñun. Bu ñu jaay sa cérémonie, bu ñuy def affaire africain naan ANPS la ñuy dem di jaay affaire professionnel. Nañ bàyyi yooyu, nañ ñëw ñu ànd ñu liggéey, ñu jàppale leen pour làmb mën a dox. Mais CNG bi nii muy liggéeyee nii doxul, nañ ci wax de.
Général moo ko jël.
Général Malika ndaanaan la.
Champion d'Afrique.
Ndaanaan la, il le mérite. Général Malika mérito na lépp ci lutte simple. Ndaanaan la, tarbiyu na lutte simple, bëgg na ko, fonk na làmb te bëgg na goxam. Cuuc buy gi bëree Malika, général bu Malika ñëw, nga gis ko mu toog na la di fecc, wàccee boppam, nekk champion. Félicitations à lui. Dina am leneen lu dul loolu. Général bu Malika dina am leneen lu dul loolu parce que ndaanaan la. Man général bu Malika dañ daan xuloo, laaj ko, danaan bëree ba pare ñëw ci man, ma ne ko waxoo billaahi moo lan la, ma ne ko waroo bëree nii, yow waroo def lii, yow waroo bëree na xeex ñëw, ma ne ko waxoo looy xeex, bëree na ñu dóor ko, ma ne ko ñu dóor la doo fayu. Muy dem ba ni ñu bëgg mu mel ko, muy mel noonu, parce que jàmbaar la, champion la, te ku jëre jàppale la. Na ko waa Sénégal jàppale parce que mi ngi sol suñu drapeau di ñu défendre. Am na fi combat ci carrière boppam, équipe nationale nekk regroupement, mais dafa dem bëri ji. Combat bi daf ko bëree ba pare nekk regroupement équipe nationale, te pourtant regroupement équipe nationale léeg-léeg dañ lay wàññiloo sa poids. Est-ce que tey jii poids boobu mu wàññi, est-ce que adéquat woon na ci combat am? Te yooyu yëpp moom daf na ko pour réewam. Ñu jare jàppale lañ Tony Junior, ñooñu génération xale yooyu ñu jare jàppale lañ, ay ordinateur ñu jare jàppale lañ parce que ñu ngi défendre couleur dëkk bi. Ñu ci profité di ko wax le ministre des sports bi fi nekk nii, sunu ministre bi Khady Diène Gaye, ñu koy xamal ni mbër yi na leen jàppale, na leen gestu, na leen bàyyiwaat xel, surtout ceux qui portent les couleurs du pays, les lutteurs nationaux. Nañ leen bàyyi xel, dañoo bokk ci dëkk bi, dañoo bokk ci équipe nationaux yi nga xam, équipe nationale yi nga xam ñi ngi doxal, dañoo bokk ci équipe nationale yi nga xam ne ñi ngi indi ay ndam ci dëkk bi. Kon nañ leen gën a bàyyiwaat xel te ñu xoolaat ci CNG bi, jël ay xale teg leen fii.
Mais fan yii coow làmb bari na ci entre booy yeeg booy yi. Gis nañ ama neex waru naa rek ñaa bu ndaw, ñaa bu ndaw am blessure. Kalaaf bi coow li ci amoon, Doudou Sané ak ki nga xamante ni moom mooy booy bi Caatu Yaraax. Ñu gis làmb dafa am ñu ne dafa am ñoo xam te dañuy saboter làmb. Loolu nan nga koy gisee?
Làmb coow la am, mais am problème, coow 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 yooyu yëpp ay coow la te ci la bokk. Man yooyu boo amee damay xaw a kontaan naa la de.
Dama naan ñi bokk te ñooy laxasoy goj. Man ak yow ay xarit lañ, mais est-ce que fàttaliku nga ni am na bis mus nañ laale? Mënul ñàkk ma wax la loola naqari, wala nga wax ma ko, wala ma def la ko te bàyyiwuma si xel. Def naa ko, dund naa ko ñëpp ci làmb ji, parce que ñi bokk teeñ ñooy laxasoo ay goj. Mënumaa nekk ak Fatma Dia ci benn milieu, wala ma nekk fa, ma nekk ak keneen ci benn milieu. Non, ñu bokk lu ñuy liggéey ba pare, ku nekk di défendre dëgg. Bu dee dëgg dëgg moo tax ngeen di liggéey, faaw ngeen jàppante. Bu ngeen jàppante nag, ci la ku ci nekk di xam sa moroom mooy kan. Bu beneen na tey ma xam ni may doxee ak moom ak ni may doxalee ak moom. Loolu la, il faut jàppante yi di am pour beneen yoon ñu xoolaat ne ñuy dundee. Man jàppante naa fi ak ay nit yu bari, jàppante naa fi ak ku nekk, mais tey beneen tey ñooñu ma jàppanteel, beneen yoon damay xam ni may dundee ak ñoom. Tey bu fekkee ne dafa am lu ma wax loo xam dafa déranger sama xarit bi, ba moom mu jara ko mu génn def sortie, mais bu beneen yoon tey su ma koy wax, même bu dee loolu dëgg la ci man, mais dinaa xool nu ma ko waxee ba du gaañ ki, ba du def sortie. Su ko defee du doon tontonte, na doon dëgg rek. Man nag bañu ma ku ma tontu ci dëgg. Ku nit bu waxee yow nga am dëgg, génnal nga tontu, parce que dëgg moom mooy njëkk, mooy mujj. Te am na yenn wax yoo xamante ne bu dee dañ la koo wax aussi nga toog tontu woo, day nuru dëgg. Moo tax man lu ci bari yeeg rek ñu laal ma yenn yoo xam damay génn tontu, parce que du ma bëgg sénégalais bi nga xamante ne mi ngi toog ne déggul sama version mu gëm li kële di wax. Waaye daal lu ci mën a am dañ ko rafetal te xam ni koo jàppanteel tey mos ngeen a waxante lu rafet ci biir làmb. Làmb ñun ñëpp da xamante nañ de, dañuy dugg léeg-léeg, dañuy jékki-jékki ñi nga dégg ci coow li yëpp toogandoo, ñun ñëpp ñu toog ci benn salon, waxtaan wi jolli, ku ne di wax lu baax ci sa moroom, ku ne di wax li nga bokk ak diw. Ñu ngi wax ay coow Aziz Ndiaye ak Abdoulahat Ndiaye, ñoo bokk Alima Jigéen Ndiaye. Fa ñu bokkee sax dafa sori. Billaahi, ñoo bokk Ndiaye, Ndiaye bi ci Aziz mooy Ndiaye bi ci Laxaat, ñoo bokk deret, ñoo bokk lu bari. Léegi nag boo ko déggee comprendre yow nga comprendre lu xew, nga ñëw bëgg ci dugg, yaa ciy des. Après ñoom bu ñu leen dàqoon nii ñooy ànd ñibbi Kajoor. Man nag moom bëgguma wax bu ñaaw, bëgguma ñuy defante lu ñaaw, parce que ñun ñoo far, ñoo bokk ndey ak baay. Encore une fois nag Fatma, la presse, Fatma lii dafa cher, micro dafa cher. Fatma, temps bii nga ma may ma toog di wax dafa cher. Ku nekk ak may gis, sénégalais ak may gis, ku dul sénégalais ak may gis, nit ak may gis, ku dul nit mi ngi may gis, waaye borom bët bu mag bi mi ngi gis. Lépp luñ ciy wax na rafet. Fatma, bul musa dem nit ci micro mukk, bul jox nit micro mukk ne ko Modou Mbaye lim la def, wala Pël lim la def, wala Babacar lim la def, wala Lamine lim la def. Bu ko mus a def ne musoo koo def de, musuma la ci dégg, te bis bu ma la si déggoon woo la. Mais bu ñu mus a def loolu, ñun ñoo moom affaire bi, ñun ñooy mujjee affaire bi. Parce que bi ñun buñ ko mujjewee mu réer suñuy loxo, suñuy doom, suñuy raq, buñ ñëwee lu ñuy def, nan ko rafetal. Presse mooy quatrième, mooy troisième xaw ma quatrième pouvoir réew mi, quatrième pouvoir réew mi. Ah mais nañu jàppante, nañu booloo. Lu am ci réew mi presse daf cee am wàll. Ablaye Wade li ko fal presse ci la bokk, Macky Sall li ko fal presse ci la bokk, Diomaye, Bassirou Diomaye son excellence li ko fal presse ci la bokk. Kon ñun nañu xam suñu gëdd, nañu xam ñooy kan. Suñu micro yi buñ koy tendre, buñ ko tendre n'importe qui, te bu ñuy jox micro yi nit muy wax lu bon juste pour am ay vues, ëllëg dafa am. Te bu ëllëgee nit mën ngaa wax dara, nit xëy ngeen daje feneen foo xam lim lay jëriñ, munoo xam sax lan la. Man de ku ma mus a wax lu ñaaw ci micro maa ngi koy jégalu. Toll naa foo xam ne ci sama àdduna, billahi ku wax lu ñaaw ci sama micro man musul génn, mais doog duma ko génnee. Te ku ma dégg nga wax lu ñaaw, naa ñëw ba ci yow ne la bul wax lii. Àdduna dafa gudd tànk, dafa garaaw. Damaa mos a tooñ benn nit ci télévision, dama koy réccu ba tey, du ma wax turam, fàtte naa ko, pare naa ci, jégalu woon naa ko, xëy na jégalu ma nag, mais damaa mos a tooñ nit ci télévision, dama koy réccu ba tey. Dama ko mos a wax lu ñaaw, dama koy réccu ba tey, ndax àdduna laa. Bi ma koy wax boobu maa ngi soog a def télé, nekk xale, mais àdduna dox na tey, ma am expérience, xam ne man hii man li ma waxoon njombe la de. Fexe ba ut numéro kooku, fexe ba jokkoo kooku, message ko ne ko baal ma àq, dama laa tooñ. Woo télévision mu ñëw, ma def sortie, ma tudd turam, ne ko man maa la waxoon nangam, maa la tooñ, maa toogaat ci télé, bëgg nga baal ma. Baalu ma nag, mais amul solo. Mais daal maa ngi wax ku mu mën a doon, bu ñu wax lu ñaaw baaxul, day yàq. Ñu àndaat bokk ndey bokk baay. Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla sàmm la.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.